Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene amal waxtaan ak kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, teg si nekk ki nga xam ne jàng ak jàngalekat bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam si Cheikh Moussa, ñu koy dàkkantelee Bëgg Yàlla. Cheikh Moussa Bëgg Yàlla, nuyu nañ la.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Matar, ñu ngi lay fay nuyoo, di leen ziyaar ci koor gi, di leen ndokkeel, di leen bal àq, di leen bal àq. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay fay, Cheikh Moussa. Tey nag ñu seet si la comme niñ ko faral di ko daan defee pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Cheikh Moussa, tey suñu question bu njëkk rek bëggoon nañ ko waxtaanee ci mbirum seet, ndaxte daanaka Cheikh Moussa, buñ ne xam-xamu asraar, bunt bu njëkk yaakaar naa moo nekk li nga xam ne mu naan mooy seet. Te tey jii képp ku askanelee sa bopp rek, yaakaar naa maanaa biñ naan seet waroo ko tumranke. Cheikh Moussa, tey boo ñu doon laaye biir ci mbiram seet, lan lay doon? Lan mooy dëggi-dëggi seet, Cheikh Moussa? Ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama?
Waaw Maxtaar, seet dafa bari façon te bokkul. Léegi bi ma déparé, jàng naa ci seet lu ñuy wax pettaaw, jàng naa ci seet lu ñuy wax ramli, jàng naa seet loo xamante ni ci ndox la. Waaye yooyu yëpp dama ko teg. Xam nga lu tax ma teg ko? Turu Yàlla moo emut ak dara. Bi ma demee ba nga xam ne jàng naa baatin, jàng baatinul baatin ci turu Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi seetlu, da may jox sa tur ak sa tur yaay ak sa at, ma wax la li nekk ci yow yépp. Loolu li ko waral mooy foog nga jàngee ilmu nujum. Nit ki foog nga xam bidiwam, xam rawxaanam, su ko defee xam tabiam, nga xam ne su lay wax turam rek ak santam ak aasam, danga ko mën a wax lu nekk ci moom yépp. Dégg nga? Ñaareel bi, am na ñoo xamante ni tey pour nga ñaanal leen itim ci côté seet, bala ngaa seetal nit foog nga, bala ngaa ñaanal nit foog nga seetal ko. Bon, boo demee ba nga xam ne jël nga turam ak tur yaayam, jël biddiwam, jël rawxaanam, jël tabiam, ci ngay soog a mën a xam nit ki lan nga koy defal mu jariñ ko. Ndax mënoo ñaanal nit ki, Matar, te xamoo biddiwam, xamoo rawxaanam, xamoo tabiam. Ndax lasraar foog nga géeju ci soog a mën a taal nit ki, soog a mën a fal nit ki, soog a mën a folli nit. Tey nit bu fekkonte ne tey ci maanaam wàllu ñaan ma xuus rek, ay xool sa tabia, su ko defee ma composé ko ci benn tur Yàlla, man laa defal ñaan, ñaan goo xamante ni 3 fan laa la àppal nga gis résultat ci kàttanu Yàlla. Parce que li may wax nii dafa nekk loo xamante ni dama yàgg ak moom, ndax baatin du caaxaan. Ku xam tur Yàlla, xam alquran, képp koo xamante nii mi ngi la dénk ñaan, nga teg ko fi nga ko war a teg, 3 fan doo ko weesu mu gis résultat, waaw.
Macha Allah, Cheikh Moussa, leeral yi am na solo trop. Daanaka mbirum seet tey ji nekk na lu ama am solo, te képp ko xam Cheikh Moussa Bëgg Yàlla xam ne sunu borom defal na ko ci ay bunt yu baree baree bare, ba tey ji képp kum si jëflanteel rek sunu borom defal la tawféex. Cheikh Moussa, bu ñu paree ci loolu, daanaka yaa ngi ñëw tuuti léegi ci mbirum ñaan Yàlla, ndaxte daanaka léegi ñu bëri dañuy naqarlu di ñaawlu, nee nañ dañoo ñaanlu si Yàlla ba sonn, tey ji dem ci ay sëriñ, dem ci ay kër sëriñ, à chaque fois bu ñu demee duñu gis résultat. Cheikh Moussa, yi ni mel lan moo koy waral? Tey jii koo xam ne loolu dal na la, lan mooy saafara bi? Ana yan tegtal, Cheikh Moussa, nga ko mën a laay biir tey jii pour bu ko defee à chaque fois su demee ñaan lu si mbirum Yàlla, suñu borom defal ko ci tawféex?
Waaw, ñaan Yàlla dafa am yoon, ndax yéen tubaab yéen a ngi wax ne bala ngaa pratiquer dara foog nga étudier ko, parce que nit ki bu ñëwee nga jël vidéo am, jël rawxaanam, maa ngi la ko doon wax ci gannaaw, ci ngay soog a mën a composé li nga koy composé mu gis résultat. Bu fekkee xamoo xam-xamu biddiw, xamoo xam-xamu rawxaan, pour nga ñaanal nit maanaam mu gaaw a gis résultat du yomb. Ndax dafa am lenn ci ay nit, soo jëlee seen biddiw, jël seen rawxaan, bu fekkee rab moo ko gàllankoor, da ngay xam ne kii rab a ko gàllankoor. Bu fekkee liggéey moo ko gàllankoor, da ngay xam ne kii dañ ko liggéeyee. Bu fekkente ne maanaam tey dafa umu, da ngay xam ne kii dafa umu. Loolu yaa ngi koy xamee ci buntu xam bidiwu nit, xam rawxaanu nit, xam tabia nit. Moo waral ñu bari dañuy dem ci sëriñ duñ am résultat. Man li ma lay wax, ku mën a doon 3 fan ma wan la résultat ci kàttanu Yàlla. Ndax dama yàgg jëflanteeg ay nit. Waaw, jëflante naag ay ñoo xam ne ni ñii ay député lañ, ñii ay maire lañ, ñii ay ministre lañ, yoo xam ne Yàlla da leen a jaara ci loxo jaamab Yàlla bu xew bi, mu ñaanal leen ba seen bidiw tàkk, mu ñaanal leen fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Te ñooñu bi ñuy ñëw ci man amuñ benn ndomba tànk. Loolu Yàlla def na ko. Man damay wax ne Alquran mooy dëgg, ndax tur Yàlla it mooy dëgg. Boo gisee tur Yàlla dafa nekk loo xam ne bu jàppee du baax, maanaam koo ci ñaanal rek bu jàppee du baax. Waaye nag ñaam Yàlla dafa tumaranke. Li tax mu tumaranke, jamono bii ñu toll, jamono ju bari dama gis ay sëriñ yoo xamante ni dañuy jël tur Yàlla di ko foyee. Li ko waral mooy ñàkk xam, parce que ku xamoon tur Yàlla xam li muy jariñ da nga ko nëbb. Waaye boo demee ci internet bi da ngay gis nit ñi tasaare tur Yàlla yi. Da ngay gis ku tee tur Yàlla liggéey bay bëgg a dee doo gis bunt. Da ngay liggéey bay bëgg a dee doo gis bunt. Li ko waral mooy secret yi ñuy tasaare di ko weer. Loolu lu ma naqadi la. Dama bëgg sëriñ si ñu fonk li nga xam ne moom lañ yor, respecté tur yi, tee ko, nëbb ko. Lam daan jariñ ba léegi mi ngi koy jariñ. Faatixatu kitaab lam daan jariñ ba léegi mi ngi koy jariñ. Da ngay gis ñu bëree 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 bëri dañuy def ba sonn duñ gis dara. Lu ko waral mooy fu mu toll nii mbir ak sëriñ ab business lañ ko def. Matar, dama am lu ma naqadi. Xam nga lu tax? Da ngay gis benn sëriñ tey nit ñi dañ koy rang, bala nga koo gis da nga dagg ticket 50 000 francs wala 25 000 wala 15 000 wala 10 000 te doo ko gis. Ñu ne la ticket boobu annulé nañ ko, nga obligé aat pour daggaat beneen ticket. Est-ce que kooku sëriñ la? Kooku businessman la. Da ngay dem ci kër sëriñ gis mu habillé barab bi bam normal, yaa ngi dégg, am ay courtier, am ay nangam, am ay nangam. Loolu du xam-xam. Xam-xam sëriñ ku la bëgg a gis da lay gis. Bu fekkee li nga yor wér na, matute dagg ticket. Bu fekkee li nga yor wér na, waroo jafee gis. Bu fekkee dag na da ngay dimbale jaami Yàlla yi, war ngaa mën a nekk koo xam ne ku yomb a gis nga. Sa mbir yëpp war a yomb. Gis nga, ñaan Yàlla amut dëkkuwaay bu rafet. Man Saalum laa dëkk, di doomu Saalum, Saalum Saalum pire. Sin maam yi ñuy jàngal, est-ce que bon liñ abiyaas noonu moom mooy faj affaire bi? Nit ñi dama bëgg ñu yeew. Fekk ñëwuñ fekk sëriñ ci benn comportement bu lisque bi, dañ yaakaar na xamut dara. Fekk kooku dóorkat la, dóorkat la. Yooyu nañ ko moytu te nit ñi nañ yeewu xam fu ñuy dem. Gis naa fi sëriñ yoo xam ne da nga leen yónnee seen 1000 euros wala nga yónnee leen 2000 euros wala 3000 euros, kerek nga leen di gëj a dégg. Ndax loolu rafet na? Bari na client yu koy joytu. Yéen sëriñ ñooñu may wax, xam ngeen seen bopp. Da ngeen moytu te ragal Yàlla ci li ngeen di def. Sëriñ boo xam ne bu guddi jotee yaa ngi ci boîte de nuit yi, bu guddi jotee nga war a toog wéetal Yàlla, bu guddi jotee nga war a toog faj soxlaay jaami Yàlla yi la yaakaar, bala ngaa tëdd fajar yaa ngi ci boîte de nuit yi, yaa ngi ci appartement yi, doo def lu sell, doo def lu jag. Kooku nga ne sëriñ la? Kooku mën ngaa ñaan lu Yàlla nangu? Imagine mbooloo 100 personnes nga xëy recevoir leen, jël seen étiquette nga recevoir andoo leen, ñooñu mën ngeen a leen ñaanal ba seen aajo faju? Mënta ne. Nañ waxante dëgg. Nit da ngay limiter say mbir, teg ko ci dëgg, teg ko ci siraatal mustaqim. Loo laal mu nangu. Yàlla ñàkkut fayda. Da ngay jox sa bopp Yàlla, Yàlla jox la boppam. Dama bëgg nag ngeen yeewu xam lan mooy sëriñ. Sëriñ pour nit ñi gëm la matut nga dem di def ay karaamatu laay ni di wane yu xeeb yoo xam ne ba ñuy dal baa ca daara ja lañ ko xam. Ay génne ay cin fii ak waddal ay kii ak yooyu yëpp ay dóor la, du luy jariñ. Pour loolu lu mën a jariñ nit ki te fekk li ko lal yëpp fen la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi waree karaamatul ayni, bëgguma woon génn ci média di wax. Billaahi lazi laa ilaaha ku wóolu sa bopp nañ dajee plateau ñu visité ñu, nga xam ne sama poche yi dara du ci ne. Ma wan na la xamoo dara. Yooyu yëpp ay montage la. Est-ce que yow mos ngaa gis kuur gi dox? Est-ce que mos ngaa gis jat gën muy dox? Est-ce que mos ngaa gis jàng tur Yàlla ci nopp xar rendi ko doo fa fekk res? Maa ngi lancé défi sëriñ boo xam ne da nga wane ne da nga am karaamatul ayni. Man Cheikh Moussa bëgg Yàlla maa ko wax, nañ ñu teg ci plateau mu wan la ne la xamoo dara. Loolu boo demee Saalum moom la xale yi foyee. Nañ respecté seen bopp, parce que am na yoo xam ne da ngay xeeblu sa bopp. Nit da ngaa war a respecté sa bopp bu fekkente ne personnalité nga. Waaye nag lu ko waral mooy bërigo bu fees dell du yëngatu. Bërigo bi nga xam ne amul dara moom la ñuy bërëng ci tëli bi muy karang-karang yi tànqal nit ñi. Soo demee ba joxe ba xamatoo loo joxe, foog nga dugg ci kàmb. Waaw, loolu la. Waaye nag ñu ngi ñëwaat beneen yoon.
Wax dëgg Yàlla am di dellusiwaat ci garab yi nga xam ne maanaam tey ñi ngi ko fi indi, ñu bëggoon ko développer ak yow Matar. Bisimilah.
Macha Allah, Cheikh Mouhamed mu Cheikh Moussa bëgg Yàlla, leeral yi am na solo trop. Daanaka balaa ñoo dugg ci garab yooyu, Cheikh Moussa, bëgg naa tuuti leen sànq si ay say wax, yaa ngi wax lenn li nga xam ne des fois day nekk gàllankoor si mbirum ñaan mu bañ a antu, muy mbirum rab. Te dañuy dégg souvent ñu bëri di wax rab amul. Est-ce que loolu lu wër la, Cheikh Moussa?
Rab am na. Rab ku ne amul rek dalaa jàpput wala dafa jàpp wala mënoo koo faj. Yàlla moo tudd baatu rab 47 fois ci Alquran. Rab olof a koy wax, waaye jinne mooy rab. Dafa am jinne yoo xamante ni maanaam dañuy gis nit ki bëgg ko, muy jigéen, ñu solu ko. Dafa am jinne yoo xam ne dañuy gis góor bëgg ko, solu ko. Su ko defee da ngay gis jigéen day dem nekk ci néegu sëy, du mën a am doom. Wala nga gis jigéen mook jëkkëram saa buñ nekkee coow li bari, suñ soree jàmm xew. Da ngay gis maanaam jinne dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Dafa am ñu Yàlla may ñu am xam-xamu jinne, pour am it ñu Yàlla may ñu mën a gis jinne. Am Yàlla it ñu mën a am taalibe, ñu Yàlla may ñu mën a am taalibe jinne. Tey yow mi nga xamante nii loolu Yàlla defalul ko, fële ngay taxaw ne loolu amut, loolu wérut. Doo demee ci Alquran, baat boobu ma lay wax 47 fois la fa ñëw. Xam nga Yàlla moo bind doomu aadama, bind jinne. Waaye nag da ngay gis aussi it jigéen boo xam ne day ne ci néegu sëy ay ati at mënta am doom. Lu ko waral mooy rab. Da ngay gis góor goo xam ne da ngay tiim sa jabar, doo ci mën dara. Pour ñu jëlee bànneex ci sëy ci seen jëkkër du mën a ne. Lu koy waral mooy rab a koy def. Bon, ku naan rab amut da nga koo mënta faj. Ku naan rab amut da nga koo xamut. Ku naan jinne amut it da nga koo Yàlla la mayut xam-xam bi nga mën a gis jinne. Loolu laa ci doon wax, Matar.
Macha Allah, Cheikh Moussa, leeral yi am na solo trop. Daanaka bu ñu paree ci loolu, Cheikh Moussa, tamit bëgg naa ñëw tuuti nga ñëwal ma ci coowal lemu Serigne Moussa bëgg Yàlla bi. Lan mooy sa diggante ak lem boobu, Cheikh Moussa bëgg Yàlla? Lem boobu lan la làmboo?
Waaw, lem bi dafa làmboo ay kéemtaan, Matar. Lem bi moo nekk nii. Bu fekkente ne maanaam jubóowoo ak sa jëkkër, nga bëgg a jubóog moom, kii mooy ñam jooda. Jigéen bu ko utiliser jëflanteeg sa borom kër, du gis benn jigéen ci kaw suuf bu dul yow. Lem bi nag dafa am lu ñu ko composé, du lem kese rek. Lem bi daa am lu mu ànd. Bu fekkee góor moo ko def jigéen, dalay topp ni xaj di toppee boromam. Lem bi bari nañu ko xam ñoo xam ne ñu ngi koy commande waxtu wu nekk. Waaw, lem bi mi ngi fi. Képp koo xam ne waxtaan nga ci ak ñun, dañ lay jox nga ñam xam. Lii jooni jooni la, amul suba, amul gannaaw suba. Soo ko defee li nga bëgg léegi-léegi nga gis ko. Waaw, kii mooy mos dolli, mooy ñam xam. Waaw, li ma ci bëgg a développé yëpp xajut ci vidéo bi. Ki nga xam ne ñëw na pour ñu waxtaan ci, boo ñëwee dañ ci essence sante wax ci, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Moussa bëgg Yàlla, leeral yi am na solo trop. Daanaka waxtu mu ngi bëgg a nekk li nga xam ne daf la tënk, mais Cheikh Moussa, képp ku la xam xam ne sunu borom daf la may ijaaba ci mbirum faj, may la ci loxo bu gudd a gudd, macha Allah, ba yu si mel ni coowal néew kàttan bi nga xam ne lëmbee na askan bi, sunu borom defal na la si loxo bu gudd ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne tey jii daanaka buñ siy wax rek mun na jël émission lëmb.
Waaw, néew kàttan, man soo ñëwee ci man damay jël sa tur ak sa tur yaay ak sa âge. Su ma xoolee rek danaa xam lan moo la téye. Bu fekkee raba ko def, ma xam ko. Bu fekkente ne lii feebar bu la dab la, dama koy xam. Bu fekkente ne it lii nga ko judduwaale, dama koy xam. Waaye Yàlla may nañu ci képp koo xam ne jëflante na ak yow ci wàllu ngóora, yow yaay indi ay nit ñu ñëw jël si ko. Garab bi yaakaar naa ne ñu ko xam bari nañ. Garab bi ñi ma ko xamee bari nañ. Bari na ñu ko commande instant bi. Ñu doon commande garab yi ñëw nañ. Ñi nga xamante ni itam commande guñ, yaakaar naa ne bu fekkente ne bëgg nañ xam garab bi, nañ ñam, incha Allah dañ xam daal bu soobee Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Moussa, balaa maa tamit tàggoo tamit bëgg naa tamit ñëwal ma tamit ci mbirum hémorroïde, parce que tamit nekk na jàngoro bi nga xam ne tamit sonal na askan wi. Lan mooy sa digganteeg ak hémorroïde, Cheikh Moussa?
Hémorroïde moom dama ko faj ba sonn. Traitement bi 5 jours mu bala. Ndax am na ñoo xam ne hémorroïde da leen a sonal. Li waral nag hémorroïde bi sonal leen, faju nañ ba sonn, mënuñoo gis résultat. Waaye bii 5 jours laa la appal mu bala définitivement, parce que hémorroïde dafa doon loo xamante ni siti moo koy lal. Boo xamul cause yi ko lal, pour nga faj nit ki dafay jafe.
Nit ki na bu fekkente ne xam nga naka ngay fajee li nga xam ne moom la la Yàlla xamal, xam nga faj ko sax doo ci jël temps. Mi ngi mel ni dem rek tànk ci bidon bi naan. Nit ki lim xam kooku day yomb ci moom. Man daal li may xamal askan wi, incha Allah, képp koo xam ne Yàlla boole na ma ak yow, bu soobee Yàlla danaa la dimbale ci loolu, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Moussa Bëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Cheikh Moussa Bëgg Yàlla, lan ngay tàggatoo? Ana lan ngay dénk askan wi?
Waaw, li may tàggatoo mooy ñaan. Ñaan katu Yàlla da nga war a sell. Ñaan katu Yàlla da nga war a jël temps ci jaami Yàlla yi pour ñaanal leen. Ñaankatu Yàlla wërta nelaw guddi. Ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne bu fekkee nit ñi am nañ yaakaar ci yow, nga dëggal sa bopp, jox ko sa borom, lépp loo laal rek mu nangu. Ñaan Yàlla dafa am ay yoon. Ñun sin lépp li ci ëpp xalwa la. Xalwa 3 fan ñu samp nit ki fu mu bëgg a yegg yegg fa. Day dindi, day ubbi, day dindi, day ubbi. May wax ne incha Allahu taala daal, Matar, émission bi liñ bëgg a wax yëpp xaju fi, waaye daal mbir yi ku bëgg a xam lan la, foog nga ñëw ci barab bi ñu jëflante yow nga xam loolu lan la. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ne ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.